Ay ca mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñëwati nañu ak yéen seen émission bu am solo bi nga xam ne saa su nekk rek ñu leen di indil ay faits divers, ay xew-xew yi nga xam ne dafay xewati ci biir réew mi, te saa su ne rek bu ngeen ko déggee nag, loxo daal di dal gémmiñ, mu nekkati ay fait yu doy waar. Waaye nag bala ñoo dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi, damay daal di nuyu Asu rek mi nga xamante ne saa su ne moom laay feggool plateau bi. Ay ca Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca Fatou, ziar naa la, di ziar bépp mbokk internet bu ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bi, nga ne ci biir wala ci biti réew, ziar nañ la bu baax a baax, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu Asu, comme na ma leen ko waxee rek ci ndorteel bi, ku ne xam na ne Sénégal temps yi bëri na nag ay xew-xew yu fi xew, mu nekk ay xew yu doy waar. Des fois sax da ngay daal di laaj nag yenn comportement yi lan moo ko waral, ndax nag nit ki xanaa nag loo mën a caaxaan caaxaan Asu nag, ba bis nga xam ne da ngay dem foo xamante ne pour jaamu ji Yàlla moo la fa yóbbu, wala muy bisu kilifa gu tedd. Ku ne xam na ne Serigne Fallou kooku kilifa gu tedd la, te it fekke wuñu ay jamonoom, waaye ay nettaleem rafet na, jaar na yoon. Koo xamante ne sax ñu ngi koy bàkkee borom na am mu am, koo xam ne Yàlla da koo jage woon trop ba nga xam ne bu ñaanaan Yàlla dara, Yàlla da koy def ci saa si. Tey jii ñuy màggal bisam, yow ngay dem ca bis ba, amoo looy xalaat lu dul demaale ca bis ba di profito waale naan da ngay wutub, ngeen baal ma ci kàddu bi, da ngay wut caga, ba loolu nag daal di lay jural ay fitna. Est-ce que nag nit ki loo mën caaxaan mën caaxaan bay dem ci yenn bisa yu tedd yi, nga daal di war a changer comportement? Ba tax na Asu, bi nga xamee ne màggalu Kazu Rajab bi ñu daal di génn, benn waay boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu DCN. DCN nag xaw ma bitim réew la nekkoon, waaye en tout cas màggalu Kazu Rajab moo taxoon mu daal di dugg si fi nga xam ne moo di Ndakaaru Njaay. Bi mu egsee Ndakaaru, préparé nag li nga xam ne moo di dem fële ca Touba Mbàkke pour nag fekke màggalu ku tedd ki di Serigne Fallou Mbàkke. Waaye nag moom bi nga xamee ne dem na nag, dafa daal di jubali fële ca Mbàkke pour nag xëy na daal di satisfaire ay besoin jëmale ko ci wàllu ñi nga xamante ne moo di jigéen ñiy jaay seen bopp. Ginnaaw nag ba mu jotee ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñooñu nga xam ne dañoo am seen maison close, ba daal di waxtaan ak ñoom, ñoom nag daal di nañ koy xamal balaa ñëw daal dafa war a verser somme 10 000 francs CFA. Loolu mooy prix bi nga xamante ne bu ñëwee dinañ daal di sekk ak moom. Moom nag ginnaaw ba mu versé lii di 10 000 francs ba pare, après ñu daal di koy jox adresse fi nga xamante ne mooy seen maison close boobu. Ci la daal di demee, moom mi nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu DCN. Waaye bi nga xamee ne egsi na, ku ñuy wax Ambuub moo ko daal di recevoir, ndax kooku ci boppam moo nekkoon cliente bi nga xam ne moom la waroon a sekkal, ba kooku la versé woon lii di 10 000 francs yi. Mais Asu, affaire bi dafa am mauvaise tournure. Parce que bi nga xamee ne egsi na ci maison close bi, ba nga xam ne dugg na si li nga xam ne moo di immeuble bi ñu nekk. Yàlla dafa def ba mu duggee, au lieu mu gis cliente bi nga xam ne moo di wuyoo Ambuub, non, gisul client bi. Au contraire, ñaari agresseur la daal di fekk foofu. Kenn ki sax nee nañu moom liggéeyam chauffeur la, di wuyoo ci turu I Jaw. Keneen ki nag commerçant la, moom it di wuyoo ci turu A Amar. Nee na nag bi mu duggee, ñaar ñooñu ñoo ko daal di jàpp Asu, wulli ko ba mu nooy, maanaam wal ko daal ba mu mel ni tiga dege. Ba pare nag daal di wëlbatiku làmb ay poosam, fekk fa 20 000 francs, daal di koy nanguwaat ci moom. Daanaka daal encaissé nañ ko 30 000, waaye it ba ñu paree, ginnaaw buñ ko wullee nangu 20 000 ak 10 000 francs yi mu njëkkoon a versé, dañ kaa daal di dàq immeuble ba ca xaj, daal di koy xamal ne ko génnal. Moom nag xëy na bañ ko defee loolu, gars yi dañoo defoon ne xëy na comme dafa ñëwoon pour wut si naka sudul noonu, dina rus mu jëm kaw. Mais am na ñoo xamante ne nag ñoom faale wuñu loolu. Far Yàlla def moom tamit mu ne yëf yi du ko daal di bàyyi mu sedd, ndax nag dañoo encaissé yëfam, xamal ne ko dañoo yor maison close, ba pare wëlbatiku daal di koy wulli, nangu xaalisam. Moom it mu daal di dem porte plainte au niveau police Mbàkke. Bi nga xamee ne porté na plainte, policiers yooyu dañoo daal di def descente ci immeuble boobu nga xamante ne mi ngi dend ak benn station rajo foofu ca Mbàkke. Bi ñu defee descente Asu, li gën a yéeme ci histoire bi mooy ndekete jigéen ñi nga xamante ne dañuy jaay seen bopp ay jumelles lañu. Te jumelles yi aussi, ñoom ñaar kenn ku ci ne dangaa yor sa carte sanitaire, maanaam ñoom nëbbatuwuñu. Parce que en général boo demee di jaay sa bopp am sa carte sanitaire, loolu mooy yow nëbbatu woo. Tey jii foo dem mun nga wone sa carte comme quoi que ne yow jigéen buy jaay boppam nga. Ñu nekk nag ay jumelles ñoom ñaar, maanaam nekk ay seex yoo xam ne ñoo de même père et de même mère. Léegi nag ñoom ñaar ñu àndandoo di def lu ni mel. Waaye ñi nga xamante ne ñoo tabaase kii di DCN, ñoo ñu nekkoon xëy na seeni ay copains, ndax nag bi nga xamee ne dem nañu ca police ba, ginnaaw bañ leen yóbbee, ñoom la ñu wax li nga xam ne ñoo di enquêteurs yi mooy DSN dafa ñëw foofu ca immeuble ba bëgg a di bëgg, maanaam bëgg a doxaan seeni ay copine. Ñoom loolu la ñu wax, mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo ko agressé. Dañ ne DSN dafa ñëw di côtoyer seen copine yi, ñoom tamit sosal ko lañ ko mujj def.
Sosal de lañ lay
Ñoom tamit loolu naqari leen, tax na ñu daal di koy tabaase. Waaye nag liñ naan enquêteurs yi moom dañuy topp affaire yi jusqu'au bout. Ci lañ demee nag ba découvrir ndekete ñoom sax ay jaaykatu seen bopp la ñu yor li nga xam ne moo di seeni carte sanitaire. Beneen bi mooy dañoo jóge ca Ndakaaru Njaay ñoom tamit pour xam ne comme quoi, comme soi-disant dañuy assister lii di màggal gi, après nekkaale fa doon a business saale far nag yëf fi daal di tourner ca police. Nga xamee ne nag loolu am na, ñoom weddi nañu, daal di sosal waa ji ne seeni copine lañu. Gars yi topp nañu affaire bi ba xam lépp la leen jëlee Dakar ak maison close boobu nga xam ne créé nañ ko foofu ca Mbàkke te teguñu ko ci yoon. Loolu nag tax na yoon daal di leen doon daan ba déféré leen pour war leen a juger après. Asu daal mu nekk acte boo xamante ne man li ma si gën a touché mooy ndekete am ni li olof di wax, ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkul. Yow nan nga mënee tàggoo ne da ngay dem fii di màggal wala gàmmu ak lu mu mënti doon, yow nga dem fa uniquement pour def na ko sudul noonu, même si tu as envie de faire quelque chose wala li ñuy wax rek, ñun nekkuñu fi pour juger qui que ce soit, même bu fekkee ne loolu sa liggéey la, ça te concerne, ñun suñu yoon nekku si. Mais pourquoi choisir les jours yi nga xamante ne ay bisu màggal la, ay bisu gàmmu, nga war faa dem indi fa leneen, def fa noo xamante ne naka sudul noonu la, alors que am nga temps, assez de temps boo xamante ne bu la neexee nga toog ko Dakar dund fa li ngay dund te alors doo ñëw ko ci màggalu
Fatou sax de dagguma la, Yàlla bu la dee dagg nag Fatou, waaye kuy caaxaan yaa wutiwul dara foofu déjà.
C'est ça.
Yow nga dëkkee caaxaan biir Ndakaaru sax, yow wutoo foofu noonu dara.
C'est ça.
Parce que yow suñu borom jàpp naa ne nga war a jéggalu bu fekkente ni yow yaa ngi ci lu nga xamante ni si neexu ko. Demoo fële dara.
Dara.
Mënoo ànd ak sobe ba pare ne da ngay dem ci ay bërëb yu nga xamante ne si dañ fay màggal wala dañ fay gàmm. Loolu amul benn sens déjà. Ña nga xamante ne si ne nag ñu nga ci dëkk bu sell boobu nag samp fa la nga xam ne mooy ay seen maison de close ak yu ni mel daal tamit. Ah, man mënuma leen comprendre en fait. Naka nga fi wàccee ville yëpp nga xamante ne si c'est pas interdit, parce que tey ji boo duggee Dakar, ñu waxante dëgg, affaire bi du la choqué. Nga dugg par exemple Thiès, nga gis fi maison close wala bar, du la choqué. Mais nga dugg biir Touba wala nga dugg biir Tivaouane, Fatou, ñooñee nga xamante ne si ña fa nekkoon dañoo yàgg xeex nag pour Sénégal si jëmam bañ a am lu ni mel sax, nga dem ba foofu nga samp ko fa, nga bëgg fa am lu la neex, loolu mënul nekk de un. Waa ji yow déjà yow yaa ngi jóge Dakar, nga ne da ngay dem Kazu Rajab, da ngay dem ca màggalu Sëriñ Fàllu ga. Nga dem ba foofu Faatu, yow amoo looy dem ca jumaa ja ñaan Yàlla mu jéggal la ci barke bërëb bu sell ba nga ne. Amoo say soxla booy ñaan Faatu lu dul wàcc ko fa dem ba biir Mbàkke nga ne yow da ngay wuuti kuy jaay boppam. Parce que yow mënoo résister en fait. Man kii dafa feebar wala lan la en fait, je comprends pas Lan la si psychologiquement, est-ce qu'il est stable mentalement?
C'est ça le problème.
Parce que yow tey jii mënoo ànd ak sa xel nga dem ba dëkk boobee ñëpp ku bon ku ne bu fa duggee war a mën a xalaat leneen, yow ngay xalaat affaire wu sexe wala yow ba mu lay jaral yi ba nga indi sa bopp complication yi. En plus de cela yow lekk nañ sa 30 000, doo suturaal sa bopp.
Mais gars yi loolu lañu foogoon.
Doo suturaal sa bopp, nga mel ni yow yaa nekk ci dëgg.
Non mais nag asu Aso yëfi dafa metti nag de.
Dem di porte plainte.
Xam nga bu doon 30 000 kese, waaye wulli bi wulli ba mu nooy bi.
Moo newul ci lu neex Yàlla ba ndogal fekk la ci, da ngay suturaal sa bopp, nga jël sa oto nga ñibbi Dakar. Lan ngay dem di porter ay plainte? 30 000 francs mooy lan? Dóor yéen la fa dóor parce que tu l'as cherché. Lan ngay wuti ci ay maison close biir Mbacké? Ah Mbacké, man je pensais même pas que ni am na loolu, te xam naa ni que autorités yi daañu ci gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom ñooñee xam naa ne naam am nañ seen i carte, dañ doon nëbbatu parce que foofu moom biir kii boobu moom nee nañu que titre foncier la, lu neexul sëriñ bi du fa am.
Du fa am.
Du fa am. Loolu effectivement moo am biir Touba. Kon nag waa ji daal xam naa ne Fatou ku wow bët la. Parce que mënoo def li ngay def ba man noo man waa ji laay accusé de. Mënoo def lii ngay def ba pare wàcc Dakar dem ba biir Touba di seeti yu bon. Waxatuma la nag nga ne da ngay dem di porter plainte di xaawi sa sutura bopp yow. Non là je mënuma concevoir loolu.
Mais Astou, wax nga lu am solo, mais nag xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom Dakar lañ jóge, ñoom tamit ñu tàggoo ne dañoo dem ca màggalu Kazu Rajab. Pourquoi ñoom it ñu choisir jouru màggal gi pour jaay fa seen bopp? Est-ce que dañoo dem Ñoom dañ ne Dakar la ñu jógee d'après li nga xamante ne Dëkkuñu fa, dañoo dem Dakar.
Mais est-ce que ñoom dëkkuñu foofu pour yow? Ah, dëkkuñu foofu.
Lan moo tax ñoom it ñu choisir jouru màggal Kazu Rajab?
Bon rek.
Ndax nag clients yi dafay daal di ëppee. Lan moo tax nit ñi di bàyyi ba jouru màggal naan dañuy profité di def naka sudul noonu? Mais asu Mbàkke ak Touba, da ngay gis yu bëri nit ñamewu koo defee biir Touba, mais day ñëw ba Mbàkke defee ko fa.
Effectivement.
Même booy naan sàngara, ñamewoo naanee sàngara biir Touba, au contraire da ngay ñëw ba Mbàkke defee ko fa. Booy tux ak lu mu mënti doon, alors que Mbàkke ak Touba seen distance motul lenn.
Booy xool sax da nga naan ñoo takkaloo.
Moo tax Yàlla di leen weer.
Waa, léegi nag pourquoi léegi comme Mbàkke ak Touba, booy xool ñoo takkaloo presque, ndax soreewul à ce point, lu tax ñu nangu yenn yi di ko defee Mbàkke? Te léegi pourquoi pas ñu éliminer comme ni ñu teree Touba lépp lépp lépp, ñu tere ko aussi à Mbàkke? Parce que da ngay gis koo xamante ne dafa dem pour màggal, moo xam màggal gu mag gi, moo xam màggal yi am ci diggante bi. Suñu bëggee def ñaawteef, ñame wuñ koo def biir Touba, mais dañuy dem Mbàkke, te Mbàkke ak Touba presque benn la.
Gis nga.
Donc pourquoi pas niñ ko teree Touba, ñu teree ko Mbàkke?
Man jàpp naa ne lañ ko teree Touba la ñuy teree Mbàkke, parce que jàpp naa ne la am Touba moo am Mbàkke, parce que soriowul. Boo sëkkatee sax ñu dégg la. Mais gis nga Fatou, dafa am ñoo xamante ne si man xaw ma dañoo bon, xaw ma man en fait man mënuma leen en fait.
Mënoo comprendre
Parce que ku nekk Fatou, tey jii ni ñun ñëpp ñu ngi tooñ Yàlla. Mais ñun dañoo jàpp ni tey jii kilifa diine yi suñu borom ruus na leen, ba tax ñun ñuy dem di wuuti ji wàllu ci mooma. Naam nag sax boo tëjoo sa néeg bi julli ñaar rakka baalu sa borom mu baal la Fatou. Mais tamit ku ne am nga koo yaakaar, ku ne am nga wasila bu nga xamante ne si yow jàpp nga ne tey jii moom moo la mën a teg ci yoonu njub. Fatou, nga wàcc fi lépp dem ba ci biir foofee Fatou, amoo looy def lu dul loolu. Moo tax man jàpp naa ne Yàlla di la weer. Te en plus Fatou, dafa am lu nga xamante ne si remarqué nañ ko, muy ay màggal, ay gàmmu. Gars yi dañ ciy profité pour daje.
Dañ ciy profité.
Moodu moodu yi di dajeeg ña nga xamante ne si ñooy seen gel yi, wala nag ñi nga xamante ne si moom la ñu am fii, ñoom la ñuy labat. Dañuy naan occasion la. Dañuy def occasion, waaw, retrouvaille. Ñoom loolu la ñuy def parce que peut-être kii màggal ba màggal lay ñëw, peut-être boobee rek la ñuy mën a gisante, wala gàmmu ba gàmmu lay ñëw. Dañ ciy profité nekk ci li leen neex. Te Fatou, Touba wala Tivaouane wala fépp fu nga xamante ne si Njaasaan wala nu mu tudd sax, Yoof, Cenaba, fépp fu nga xamante ne si dañ fay màggal dara rek wala dañ fay commémorer dara rek, dadul nag lieu de rencontre bu nga xamante ne si ay caaxaan moo ko war a lal. Man jàpp naa ne que àdduna bi diñ fi nekkee ci ay caaxaan rek, war nañu am benn temps de répit bu nga xamante ne si bu ñu demee ci dëkk yooyu dinañ ko sellal comme ni ko seeni borom doon sellalee, Fatou Sognane, parce que ñoom ñooñee ñu Yàlla rus wala ñu Yàlla baaxal ñoo fa nekkoon. Kon jàpp naa ni dem ba foofu noonu di def lii, lu la ci dal rek Fatou nag yaa ko teg sa bopp vraiment.
Ay ca asu, da ngay gis sénégalais da nga daan dégg ñu naan da ngay nekk ci dëkk bi di daw weekend yi, maanaam weekend ba biir semaine bi yëpp ngay def lu la neex. Bisu àjjuma nga daal di jàpp ba sell.
Dem juma.
Dugg ca juma ja daal di ñaan pour naka daal di raxas bàkkaar yi nga xam ne moom nga nekkee woon ci semaine bi. Léegi nag loolu nga joxe muy exemple bu am solo, comme tey jii ay bis yi nga xamante ne dañu jàpp ne bis yu sell la, bis yoo xamante ne dañ cee war a profité ñaan, tuub, delluwaat ci Yàlla. Léegi nag tey bis yooyu bu ñu jëlee ba def ko bisu rencontre, asu dama lay doxaan ci réseaux sociaux, mosoo maa gis, mosuma laa gis, ñu joxante rendez-vous màggal wala gàmmu wala cene ba wala Njaasaan wala Yoof, alors que ñu dem raxal nit ki bisam, te kooku ba muy sonn ci bisam c'était pas pour ça. Looloo tax asu benn kilifa diine dégg naa dafa mosoon a organiser ay jàng. Bi mu organiser ay jàng, jàng yi fees dëkk bi, ñëpp ñëw, kenn desul. Mais malheureusement asu ñu bett fa benn góor ak jigéen bu doon njaaloo. Gis na bi nga xamee ne waa ji dem na ba yëg loolu, ki nga xam ne moo organiser woon jàng, nee na jour boobu la tuub, organiser jàng. Parce que nee na moom ay jàng da koo organiser woon pour nit ñi
delloo ñu naan jàngi diw ya la diw doon njaalawee.
Noonu waa, nee na nag moom loolu attanu ko. Maanaam ñu ne jàng diw ya la diw ak diw doon njaalowee. Asu kilifa googu ci la tuubee woon organiser ay gàmmu. Déjà yàqal nañ ko loo xamante ne tey mënoon na nekk loo xamante ne day continuer des années et des années. Mais nag dafa fekk ne màggal ak gàmmu ak yeneen yi amoo Sénégal comme appel Layène et tout ça, yooyu mënuñu koo dindi parce que seen ñaawteef yooyu, parce que seeni boroom dañ koo defoon daal di dem bàyyi ko, doom yi di ko doon, sëdi di ko doon, tey muy continuer ba dem ba nekk événement yoo xam ne tey Sénégal ñëpp dañ koy daal di bàyyi xel. Léegi nag ñu bëree bëri asu léegi milieu defkatu ñaawteef lañ ko def. Ñii dañuy dem pour njaaloo ji asu, mais ñenn ñi dañuy dem pour def seeni business yu ñuy tere. Asu ay màggal ak gàmmu, ñaata la ñuy saisir, ñaata la gendarmerie di saisir ñuy jaay ay drogue, ñuy jaay ay naka sudul noonu? Pour lan ñu bëgg a jël bis yooyu bëgg cee profité? Parce que man je me dis que asu est-ce que dañ naan bis yi nit ñi duñ ko tal, dañ naan màggal ak gàmmu, est-ce que defuñu ko occasion parfaite? Xam nga màggal ak gàmmu nit ñi bu ñuy tase kenn du tal kenn. Léegi ñoom dañoo profiter de l'occasion boobu bëgg a def seeni business, waaye nag xamuñu ne liñ naan takk deru Sénégal yi moom, même bu nit ñi bëree ba bëri, xoolal ñaata nit la ñuy jàpp ay bis yu ni mel. Et pourtant ñoom occasion lañ ko def pour ne tey dina parfait parce que gendarmerie du ñu tal, ñu ngi tal circulation bi, ñu ngi tal nit ñi nu ñu bëree ci Touba, nañ profité def suñu business, suñu jàpp. Mais malheureusement dañ leen di jàpp, ñu gis ne te amuñu ci benn retenue.
Chaque année même chose dafay daal di répété wu.
Wala sax Faatu, ñu ni am ku ne biti réew yor la nga xam ne dañ koy tere, su ñu ne la bàyyi su ma la fekkee fee jox la ko, moo gën ngay fay transport wala nangam ak sangam.
C'est ça.
Parce que li ma la wax rek, fa la ñuy gisantee biti réew, ñenn biti réew bu ñu ñëwee fa la ñuy dal, ñi nekk fii Sénégal bu màggal amee ñu dem, wala bu gàmmu amee ñoom ñëpp ñu migré jëm foofee nga xamante ne si fa la yëf yi di am. Faatu, bu ñu defee loolu fi mu toll nii, non seulement mbooloo mi fay bari dina di mbooloo mi fay daje dina bari, Faatu, ba yow loo fa jaay tey jii nii, parce que ñëppay dem.
Ñëppay dem.
Ñëppay dem. Ku bon, ku baax, ku yées, ñëppay dem. Du coup tey boo fa jaayee dara amaana mën na jar. Mais nag yow ci jëmam yaa war a set ci sa diggante ak Yàlla, Faatu, ak dëkk ba nga jëm nga war fa bañ a jaay yenn yi wala nga war fa bañ a def yenn yi nga xamante ne si nii neexul suñu borom, neexul ka ngay fekki, Fatou Sognane. Loolu mooy dëgg si jëmmam.
En tout cas gàcce la moom, wax dëgg fa Yàlla, gàcce bu rëy rëy rëy. Parce que tey jii waa ji di dee seen, moo xam dafa marié, moo xam dafa am ay doom.
Moo waroon suturaal boppam.
Tey jii daal dem tàggoo na Kazu Rajab la tàggoo woon, dem di dugg ci naka sudul noonu ba yëf yi daal di Yàlla weer ko, affaire yi tas, réseaux sociaux yi kenn ku ne di si bind.
weer ko.
Loolu nag nekk na loo xamante ne yow ba ngay dem, est-ce que li may wax rek parfois day mel ne li nga wax ne borom bis yi ñoom la Yàlla di setal seen der ba nga xam ne boo fa defee naka sudul noonu, pour nga weeru dafay daal di yomb. Xam nga tey asu man mënuma comprendre ja koo xam ne dem na ba am carte jaay boppam. Kooku nga waxaaleeg moom ba nga versé ko 10 000, mu waroon a ñëw def liggéey bi, nga dem mu dem. Lu tax affaire yi tourné ci ñi?
Est-ce que defu fa dara tamit?
Waaw.
Est-ce que wax na wax ji ba mu leer? Est-ce que amul lu mu leen def?
Mais
est-ce que tamit ñooñu loolee seen liggéey, fay nga leen, ñëwal ñu liggéey, après nga dem ma dem. Mais je vois pas nag lu tax nga ñëw ñu dóor la ba nga ni waalee nangu la nga xamante ne si yow moom nga yoroon, Faatu, bala nga dem.
Est-ce que gars yi xeebuñu 10 000? Asu tamit mun na am ñu dem ba laaj ko 10 000 ba pare ñu comprendre ne waa ji bitim
Waaye nga ne ko dolli, bu dee dolli la rek nga ne ko dolli.
Su bañee?
Bu bañee nga ne ko kon bul ñëw, perte nga sa 10 000.
En tout cas lu si mënti
En tout cas daa xam naa ne dóor yi daal moom metti na, waaye nag moom it waroon naa suturaal boppam bi ñu ko dóoree ba pare. Jaru woon muy dem police, jaru woon nag ma Samba ak ma Demba di yëg. Parce que nekkoo ci lu neex Yàlla, nekkoo ci lu neex fa nga jëm. Nekkoo lu nekk ci dëgg ba pare nga ne da ngay dem di porter ji plainte. Yow kay da nga doon def lu bon, Yàlla weer la ci kay, loo bëgg?
Ah waaw, mais police moom la jox dëgg de, parce que ñoom ñeenti ñëpp déféré na leen. Daal leen di accuser ci violence ak complicité de vol. Ñoom loolu lañ leen daal di jàppee, ndax nag dañ ko wootal ba mu ñëw encaissé 10 000 am la mu bëggoon joxuñu ko.
Jëlaat 20 000.
Ba pare wulli ko ba mu nooy. Daal di jëlaat 20 000. Waaye asu point bi ñuy jeexalee, ndax temps bi li des bëriwul, mooy ñaari jumelle. En général dañ daan gis kenn ki dëng, kenn ki jub. Wala dëng bi sax du doon dëng bu tax ñuy wax. Day sikk rek, bëri ay jikko, keneen ki correct, yaru, bañ naan jumelle toujours noonu lay demee. Mais tey ñii daal ñaari jumelle, ñoom ñaar ñu bokk li ñuy defandoo, jaay seen bopp, wut seeni carte, jóg ñoom tamit dem ba ca màggalu Kazu Rajab ba Pour business fa.
Di fa def loolu.
Loolu tamit asu doy na waar de. Loolu tamit point la bu ñu war a waxtaanee.
Parce que li nga wax rek sànq, dafay am ay jumelles yu nga xamante ne si kenn ki dafay dëng, kenn ki xaw a jub, mais des fois kenn ki jub si jëmam dafay xaw a influençable. Amaana kële na le day dugg ci dara ba pare nag daal di la ciy xëcc, yow boo cay dugg sax doo ko tey, wala da ngay bëgg ndeysaan mel ni sa sœur jumelle. Parce que jumelle c'est un peu fort quand même. Nga dugg ci lu nga xamante ne si nii neexul Yàlla. Ba daal ngeen di ànd. En tout cas c'est très rare nga gis ñaari jumelles yu nga xamante ne si dañuy ànd ci yoon yu mel nii, Fatou Sognane.
Ay ca mi ngi noonu asu ñu daal di ñëw ci solution rek, tàggatoo ba suba incha Allah. Sénégal daal doy na waar.
Solution bi daal, Fatou, jamono ji mooy nañu gën a bàyyi xel ña nga xamante ne si nii nag ñoo nekk ca dëkk yooyu, ñu gën a renforcer sécurité bi, gën ko faa nag interdire, parce que kat nag foofee nag ca réew yooyee nga xamante ne si ñu ngi fay tere, non pas réew sax, mais dëkk yi nga xamante ne si, Fatou, ñu ngi fay tere lool. Jar na ñu koy tere lii, jar na ñu koy tere fépp ci Sénégal. Naam nag ku ne yaa moom sa bopp, yow yaay xool nag yoon bi nga xamante ne si moo la neex nga fay nag def, nga cay dem. Mais nag yenn dëkk yi moom nag moom sacralité yenn dëkk yi, Fatou, nañ ko gën a respecté quoi, parce que ñun ñëpp nag ku ne am nga fu nga xamante ne si yaakaar nga ko fa, muy Touba, muy Tivaouane, wala muy Kaolack, wala muy Ndiassane ak feneen ak feneen. Kon tey jii nii sacralité dëkk yooyu nañ ko gën a sàmm bu baax a baax, Fatou Sognane. Ku nekk feneen nag di def leneen, yow ak sa diggante ak sa borom la, mais nag bul saccager li nga xamante ne si mooy gëm-gëmu nit wala nag sacralité li nga xamante ne si mooy dëkk yooyu, Fatou.
Ay ca su tàggatool ba suba incha
Ay ca jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah. Kana nuyu naa ko, mu nekkoon ci technique bi, jox leen dig daje ba suba incha Allah.
Ay ca mi ngi noonu asu jaajëfal ci waxtaan bu am solo bi, di wax rek Sénégal ñu moytu yéen yi, parce que nag bis yooyu moom dafa war a nekk bis yu ñu war a profité daal di jéggalu nag bépp bàkkaar, ndax nit moom bàkkaar boo yëg ak boo yëgul moo am. Des fois di nga def dara nga xam ne lii am nga ci bàkkaar. Des fois nga def loo xamante ne aussi da ngay jàpp ne baax na te fekk am nga ci bàkkaar. Comme nag bàkkaar Yu ñu yëg ak yu ñu yëgul moom la ñu àndal, te it dafa sew. Nañ leen di profité ci bis yu ni mel, dem jàpp ba sell, daal di julli, ñaan Yàlla jéggal ñu ci barke mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi tëdd ci Sénégal. Parce que nag Sénégal, kàddu gi yëpp benn la. Nee nañu Sénégal ni xol yi woowee léegi asu, ni defante yi bëree, boo gisee mu xaw a tane nii sax apaisé wu, parce que mag ñi nag ñoo fi liggéey daal di koy bàyyi. Ñoom dañoo ñaan Yàlla, maanaam Yàlla def Sénégal mu stable. Parce que Sénégal nag asu, chaque jour nga dégg fi loo xamante ne waroon na mën a yëngu de. Parce que réew yi nga xam ne dañoo jege di am ay guerre civile seen biir, lu ñàkk fayda moo leen di boole. Alors que Sénégal, chaque jour nga dégg fi kàddu goo xamante ne mun na yëngal aras, te toujours Yàlla mi ngi ñuy suturaal, Sénégal di stable. Kon ça veut dire que mag ñi fi Yàlla jaarale duñu ñu ndaw. Li ñuy wax nag, Yàlla moom mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Te it loolu ñun dañ cee war a sant Yàlla bu baax, di profité ci occasion yu ni mel, di tàllal loxo suñu borom saa su ne, di jéggalu ay bàkkaar, mais pas dem fa na ko waaj a waxee woon di mariner ay bàkkaar quand même. Ay ca mi ngi noonu asu, jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit jaajëfal ñi nga xamante ne saa su ne dañuy teewlu émission yi daw ci Thiès Info, comme ni ma koy waxee, les revues de presse, tout ça, astuce de femme, émission nettali solution. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax nag seeni kàddu toujours rek ñoom nee nañu bépp programme buy daw Thiès Info ñu ngi koy suivre, ñu bég ci ñoom trop, di leen remercier bu baax a baax. Cheikh Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama maam Tabara Diène maa ngi koy nuyu.
Maam nuyu nañ ko bu baax.
Ay ca merci Assou. Abdoulaye Seydi moom ca Portugal ñu ngi koy nuyu, Assane Mbour ak képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu Thiès Info, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu la DG Sey Latir ak équipe bu technique bu Thiès Info. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.